Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, fas yéene liggéey Sëriñ Touba. Barke Cheikh Mouhamad Yadaali Mbacke, yàlla na fi yàgg lool tànd wér. Cheikh Modou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool tànd wér. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ala rasuli babil wusuli linayli suli ahmaru hay. Ala rasuli babil wusuli linayli suli ahmaru hay. Salli dawama wasid salama waskur xilama li wa binaay. Yaa salli rada, yaa salli fada, xalit saada li bixtinaay. Xin iqtidaa sidni iqtidaa sidni iqtidaa bila anaay. Safi iqtifaay bila jafaay tayib xasaahi tayib adaay. Yasal wujudi kullin bijudi wajal wujudi fawqa ladaay. Hablil widada xulil murada Yaa man afaada bila kiraay. Ablil burura xinil xarura habdan surura li kulli raay. Waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraay. Sadid lisaani naawir janaani shafir amaani wasid baraay. Sansata dayra lil xutamayra faltak fi jawra liman yuraay. Sahsata dayra lil xutamayra faltak fi jawra liman yuraay. An xisiyaali min adalali wa bil alaali xalli saraay. Xini taaba xulil kitaaba waqbal mataaba yaa sax siraay. Yaa xayra rabbi xayril murabbi tayabta qalbi baxda tidaay. Yaa xayra rabbi xayril murabbi tayabta qalbi baxda tidaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kullu yaasin bila intihaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kullu yaasin bila intihaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kullu yaasin bila intihaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kullu yaasin bila intihaay. Salli wa sallim ala almutammim wa kullu yaasin bila intihaay. Seex Fallu ñëw na, noflaay bi ñëw na, xéewal yi doy na, na folli réew mi. Gisal njéeréel yi daa yàqu tool yi, Sëriñ Fallu moo leen ko aaye ban génn réew mi. Rusloo na wax set waayam du jàmbat, Seex Fallu daa mat mataale réew mi. Rusloo na wax set waayam du jàmbat, Sëriñ Fallu Mbàkke daa mat mataale réew mi. Addi Cheikh Mouhamadi Daali Mbàkke.
Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di santaat borom bi bu baax ci daje gi nga xam ne daje nañ ko fii ci kër Serigne Ass Thiam, ci xew loo xam ne xewu bànneex la, waaye xewu mbégte la. Serigne Mohamed Diouf nag moom jàng yi mu jàng fii wax dëgg am na solo. Tey nag ñu ñëw ci xewu bànneex muy Serigne Ass Thiam di tudd tey. Ñu toog ci plateau bi ak Khalifa Faye, bokk ci soppe yi, bokk ci coordonnateur yi, waaye Serigne Mohamed Diouf di mag ci Serigne Ass Thiam, waaye bokk ak moom waar wi muy jàng xasida. Tey ñu bëgg leen a tàllal suñuy micro, bu ko defee ñu defal ñu ay seede ci Serigne Ass Thiam. Waaye itam bëgg nañoo jël képp koo xamante ne bii rek ñëw nga fi, bëgg nañoo am say kàddu, bu ko defee ñu def seede yoo xam ne luñ dund ak Serigne Ass Thiam rek li ñuy def seede incha allah rabbi, ndax wama sayidna illa bi ma alim na. Ni ñuy njëkk def rek mooy nuyu Serigne Mohamed Diouf. Serigne Mohamed Diouf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh.
Lay ziar Lay dala ziar bu baax.
bu baax.
Xasida bi nga jàng sànq mooy Mawaahibu.
Waaw, xasida Mawaahibu Naafi'u.
Macha allah.
Moom la leen barkeelu ci buntu bi rek. Waaw, def ko addee Sëriñ Tuubaa.
Am na solo.
Waaw.
Ci ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Waaw, di wax asalaamaaleykum rek comme ni ñu ko waxee léegi ci bi ñuy tàmbali. Di ñaan mboolem luñ fi dajale rek, yëkkati ko ci xaside. Yàlla saam defal ñu ko xéewal, defal ko mboolem ku fi kuy déglu ak kuy seetaan. Di ñaanal bu baax it li ñu fi tax a daje muy gan gi di Sëriñ Mor Silo mu ndaw.
Yàlla na ko Yàlla dundal te barkeel ko.
Amiin yaa
ci barke Sëñ Tuubaa xaside yi. Waaw, ñun moom xaside rek la ñu am.
Dëgg la.
Moo tax lu ñu am it xaside yi ñu ko gënal. Waaw, jërëjëf, di la sant yow sëñ Malick bu baax. Di wax ne yàgg nañu am yéene teew ci télé bi, waaye tey la ko suñu borom dogal. Di ñaan Yàlla na bokk ci télé yi ñuy dégg.
Amiin yaa
Waaw, Yàlla dem ba baraw TFM ak Walfadjri rek, mboolem Sen TV, mboolem télé rek.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
ci barke Seexul Xaddim.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey buñ bëggoon a xam sa diggante ak Ass Thiam fan la dooree loolu, balaa ñëw ci jëmmi Ass Thiam, sa diggante ak moom fan la dooree?
Sëñ Malick, laa yaa ngi laaj loo xamante ni wax dëgg Yàlla day, man mi sax day pour ma wax ci day xaw a jafe. Ndax sama diggante sëñ Ass Thiam, ba ñuy xamante mën naa ne booba xaside yi soo bëgguñ ci nii ñu sooboo man ak moom. Ñu doon ay tuut tànk. Ñu dend barabu liggéeyukaay, mu ne ci papaam bu ndaw, mu ne ci sama baay yi ma jur man. Muy jàng métier, may jàng métier. Yàlla dogal ci biir jàng métier moomu, ci lañ dem mook sama rakk ñuy ànd. Yàlla dogal ñu dem a dem ba man ak moom ñuy ànd, te sëñ Tuubaa xaside yi ñoo ko waral. Waaw, ban ko xamee ba léegi nag, léegi mu mat 20 at wala lu ko ëpp. Waaw, ndax 96 defe naa boobu ba léegi war na ëpp 20 at sax.
96.
96, waaw. Lañ xamante man ak moom, ñu doon ay tuut tànk. Bi ñu ànd nag ci xaside yi.
Donc 29 ans lay doon.
Waaw, ma ngoog. Bu ñu xamante ci xaside yi, bi ñuy jàppale ci xaside, waaw, mat fanweeri at, 30 ans la. Waaw, ma ngoog, alhamdulilah. Ñu dem tey ba kenn ku nekk am yéene tuddante sa morom ay doom. Yàlla na ko sama borom dogal.
Amiin yaa rabbi. Mu def geste bu rafet, daal di jël leeram gi mu am tey tuddee ko Modou Lo, muy kenn ci ñun. Nga xam ne kum ko tuddee woon rek tuddee na la ko, mu tuddee la ko, mooy tuddee ko Modou Lo. Loolu ma waral sax yow ba nga témoignage yi nga ci def ne ko tuddee ko Modou Lo, wax ci sa kàddu ak sama kàddu yëpp nga boole ko, loolu mu nekk lu rafet. Noo gisee diggante ñoom ñaar boo ci doon ñëwaat? Loolu gën a marqué ci ñoom ñaar?
Waa, diggante bu xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla bu seytaane am wàll.
Amiin yaa rabbi.
Ndax diggante la boo xamante ni man mën naa ne sëñ Tuubaa moo ko téyel boppam.
Ndeysaan.
Ndax li fi jaar bëri na. Te dara taxut mu ñaaw. Lépp a ngi rafet te Yàlla gën a rafet.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Ass li mu def defil Mor Si loolu yi, ñëpp la ko defal.
Dëgg la.
Ndax Mor Si Lo, Mor Si Loom ñëpp la. Kenn ku yow seq naa yow loo xamante ni mënoo ko koo fay. Benn ca man mii mënu ma koo fay. Waaye li ma gën a marqué na seen diggante ñoom ñaar, te bañ xale ba tey ñooy ànd te mosuñoo tàqalikoo. Te Yàlla mooy dogal Ass Thiam doon jàngkat, Mor Si Lo di bëggee xaside yi. Waaye bu Yàlla tey yéene woon Mor Si Lo moo doon tey ni Ass di jàngi xaside mu di ko di jàngee. Ndax dara tëwu ko ci xaside, dara lépp la xam ci xaside yi. Ku mën a jàng xam na ko, ku mën a jàng xam na ko. Yàlla nag seppi nag seen diggante ñoom ñaar, ñu doon kóllëre yoo xamante ni mboolem ku ne Kaolack di xam Ass Thiam rek xam ko diggante ak Mor Si Lo. Li ma gën a remarqué nag ba gën maa jàpp, wax naa ko léegi ci bi ñu tudd, mooy keroog bi nga xam ne Mor Si mi ngi waaj di sanc place, defe ne Ass su ma sañoon nga ñëw teew fa jàngal fa ay xaside. Keroog maag moom a ànd ñu bokk fa durus Jaalibatu Maraaxib. Te yaakaar naa ne rëcc wuñ ko ñun ñii. Waaw, jërëjëf.
Kon sant Yàlla am na. Xam naa kon damay jox xalifa bu ko defee bu néewee def témoignage, su paree dem jëlal ñu kenn. Yow moom dañ lay teewaale. Xalifa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp.
Dara ziar bu baax.
Di leen di bala xaq nag. Te di leen jaajëfal bu baax si liggéey bi am solo bi. Di defalu trop yow suñu Malick si taxawaay bi. Ndax tamit bi nga jàppee ba léegi bàyyiwoo. Sax fii lu fi xew lu nekk rek yaa ngi fi. Waaw, di santaat nag bu baax nag. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Di siyaara tamit suñu As. Da koy ziar bu baax a baax. Da koy jox wàccuwaay bu baax. Di wax dëgg gan gi fi teew, yal na Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di santaat nañ bu baax di Yàlla nag. Di sant bu baax nag As moom da di kenn rek su ñun. Kon bu xewlee, ah, war nañ fee teew.
Macha Allah. Tey boo doon am témoignage yooyu def ci As ak noo def ba xamanteeg moom, yan kàddu nga ñu andi ci loolu?
Waaw, suñu As de dëgg Yàlla li ñu xamante mooy si liggéey Sëñ Tuubaa bi rek. Waaw, si liggéey Sëñ Tuubaa bi daal dañ xamante. Mu am kuréel sopp Sëñ Fàllu boo xam ne si day ànd ak ñoom di aw di jàng saa su ne. Yàlla def ñuy yàgg teew si ñoom. Muy jàng ay xasida ñu fay teew. Loolu moo dem ba indi xamel gi. Kóllëre dox si, xarit dox si, lépp dox si.
Mbokk dox.
Mbokk dox si. Moo waral bis bi ñu ne ah, dañoo xëyoon sax ne dañuy ñëw rek demu ñëw ko. Waaye biñ ñëwee nag, ñu xam ne bis bi moom mun ñoo dem rek non si noonu. Waaw, il faut que ñu ànd ak ñoom si mbégte bi ba muy jeexee si incha Allah. Nekk ko oyof na wax dëgg Yàlla, ndax ku xewle ko nekk rek noonu la koy defee.
Day ñëw jàngal la ba mu jeex. Boole ko takkal ak ay rajo, takkal ay rajo. Te du la laaj benn dërëm. Te kon kooku yaakaar naa ne moom jaam Yàlla rek moo ko tax a jóg. Kon yaakaar naa su xewlee rek kon teew fi dafa di war. Mu nekk ku baax daal, ku oyof. Waaw, te xam li muy def daal.
Yow en tant que soppe, looy xaar ci moom ci ay album wala ay leneen ak leneen fii ak ci kanam?
Waaw, loolu lépp ñu ngi ko séntu si moom, wax dëgg Yàlla. Séntu nañ ne dëgg Yàlla daal ay album ak ay clip ak lépp.
Ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Noo gisee ànd bi nag?
Mën na ko daal.
Noo gisee ànd bi nag ñoom jànkatu xasida? Gis nga Serigne Mohamed Diouf moo nekk ni sama ndeyjoor. Gis nga lim fi jot a yëkkati. Ban relation nga mën a def ci seede ci jàngkat yi nekk Kaolack?
Waaw, lu rafet rek. Ndaxte Sëñ Ahmed Diouf mi ngi nii toog. Sëñ Aliou Samb mi ngi fee, mi ngi nee toog.
Ndeysaan.
Ak Sëñ Njugo Jong. Ak Maam Baabu. Ak yeneen jàngkat yoo xam ne xëy na seen tur laa miinoon, ñu ngi ñëpp ñu ngi toog fii nii instant bi toog nii.
Dëgg la.
Te lenn warul ko lu dul bis bi. Te kon bu fekkoon rafetul rek, kon yaakaar naa ne kon Demee noonu.
Day doy waar.
Te moom bu ko neexoon tey jii nii day baas def ay jàng.
Dëgg la.
Waaye nag
Jamono ko laaj, waaw.
Jamono ko laaj rek. Ñoom ñëpp ñoo toog. Ñuy toog duñ toog noonu nag. Teewul di nga ko simple noonu, ku ci nekk rek yaa ngi yor sa kurus, yaa ngi yor sa xasida di durus. Di ko yéenee gan gi nga xam ne moo fi tàbbi. Pour mu barke rek.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kon xam naa dañu lay yeewi, yow nga dem luqatil ñu gaa yi ñu ñëw ci plateau bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah rabbi. Serigne Mohamed, yow it boo doon def témoignage ci Serigne Ass Thiam la tant que mu ñuy andil Serigne Alla Samb ak ñoom Laat Baaba ak ña ca aju. Tey boo ñu doon defal témoignage ci Serigne Ass Thiam, ana yan témoignage nga mën a def ci moom?
Ah, sëñ As de, li ma mën a seede ci moom bëri na lool. Waaye dañ ne wuude bu toogee ci kaw aw der di nu mu koy waxee sax, der waa tax. Waaw, As su ma seede ci moom day mel ni li ma doon xaritam a tax ñuy may seede ci moom. Waaye li ma mën a seede bëri na. Damay bàyyi ñoom sëñ Blaat bu ñëwee. Danañ feeñal li ma bëgg a wax. Sëñ As xam nañ ne taalibi la. Ku baax la. Ku am yërmande la. Ku tabe la. Ku bëgg sëñ Tuubaa la. Te dara ñoru ko nag loolu Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Boole nag di faji aajo nag.
Wallaay dëgg la.
Gisuma kenn koo xamante ni wax dëgg Yàlla mel na ni sëñ As Thiam. Waaw, gisuma ko. Ñu ngi ñaan nag suñu borom yokk ay mbiram.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, yokk mbiram bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa daal moom ku tabe la sëñ bi.
Dëgg la.
Xam naa, waaw.
Maa ngi koy wax léegi xalifa. Yéen jàngkat yi daa mel ni seen diggante ni mu rafetee nii, lan moo leen nosale ba ngeen mën a dégg ni ba ko xewle rek nga gis ñëpp?
Waaw, xam nga nag comme le sëñ Tuubaa waxoon. Bi mu wooyee mag ñi ba ñëw, dafa ne leen xam ngeen ne da am ngeen doom yoo xam ne nii, am naa doom joo xam ne yéen a bokk ëllëg da ngeen ko gis. Yéen a bokk bàyyi. Mu ne ko ñan la? Mu ne ko mooy jàngkati xasida yi. Loolu la ñu teel a xam nag. Ba tax ñu teel a boole suñu bopp muy benn. Buñ goree ak buñ gorewul yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ndax li ñu sëñ Tuubaa defoon mënuñ ko koo fay. Kon li ñuy war nag mooy ñu bokk doon benn, bokk ndey, bokk baay. Di xaacoo doon sëñ Jigo Jong mi ngi doo yegg si léegi. Waaw, di jàngkat moom mag moom itam. Doon xale bu yaru. Moom mii di yegg si nii bokk na ci jàngkat yi nga xam ne man dama leen a estimé. Man dama leen a nawlu. Dama leen a fonk, dama leen a bëgg.
Dëgg la.
Ndax li waral loolu mooy yaram ak teggin ak dalam. Moo naa jóge Touba ñëw fii def ni jàngkat yi def. Mooy topp moom folklore bi rek. Waaye daal nekk ci boppam. Boole ko liggéey ak jaamu Yàlla, boole ko xasida yi.
Dëgg la.
Loolu laa ko fonkee.
Ndeysaan, xam naa dañ koy dugal ci plateau bi.
Ma waaw, bisimilah.
Waaye bu waa moom it day yëngu ba pare ñu door a seq ak moom ay laaj sëñ Juga.
Bi Cheikh Jili Abdou Fatah. Waaw, sëñ Jili Fatah rek la bëgg.
An xidmatil muxtaare mooy baabil minani sayyiduna Muhammad. An xidmatil muxtaare mooy baabil minani sayyiduna Muhammad. Sajada lil jalil bilay kenn du yonen be adama nuurul nuurul Mustafa Muhammad bi umratin wa axdabo wa anjalun zoora sami wa huwa jalilu xullabo bayaado musarrabu bi umratin wa axdabo wa anjalun zoora sami bika sa'altu maliki kawniya nuura saliki Wasan jisa bi naasiki bi man jala wa mubhami wa an yaquuda linnabi fi abadin binoxubi salaamay lmuxarribi bilantihan wal maxtami. Addee Cheikhul Xadim. Noo ngi siyaare bu baax tey jégg lu baax nag, di wax maanaam lu la bett man la. Yàlla dogal ñu ñëw fii ci tuddum Serigne As Thiam. Waaye nag ku ko xam rek xam ko Serigne Malick mi nga xam ne moom lañ toogal di boroom télé bi. Di nit ku baax nag, sunu xameel jaar ci sunu diggante ak As Thiam. Ba tax na bi ñu toogee ci garab gi ñu wooñu, la ñu bàyyoon lépp ñu ñëw def ko. Damaa yaakoon sax ay kàddu rek leen ñëw seere ko. Waaye comme que ndigal la moo tax daanaka mëntoon a ñàkk. Sëñ Ahmed Diouf mi nga xam ne ñoo toog nag muy suñu mag. Di ku baax nag, te li muy wax dëgg la ci moom. Ndax ma nit ci ay kàddum laa koy jàppe, ci laa koy bàyyi. Bi ma ñëwee Kaolack, moom mii toog bokk na ci jànkat bi nga xam ne moo njëkk a jógee këram, ñëw fekk sama kër seet si ma. Loolu dama ko fàtte mukk. Te bu ko neexoon ne kii maa ko mag ci yoon wi, maa ko jiitu ci xasida yi. Waaye dafa amu woyof. Comme que ne ma yow Tuubaa nga jógee, kon sunu gan nga. Danoo war a xam fi nga dëkk, danoo war a xam ni nga tooge, mën a ànd ak yow ci programme yi. Mën naa ne moo ma teg ci programme boobu moom Sëñ Ahmed. Maa ngi ko koy sant bu baax nag, di ko ñaanal tawfeex. Jërëjëf.
Amiin. Barke tey boo ñu doon defal ay kàddu yu seede ci Serigne As Thiam mi nga xam ne moo ñu fi dajale, yan kàddu rek nga ñu mën a defal?
Waaw, Sëñ As nag moom day jëmm joo xam ne maanaam ku dof sax da ngay jàpp ne sam As yow rek la. Te As moom asum ñëpp la. Muy nit koo xam ne nii xale bu ndaw mën na koo tardel ci bërëb bu mu waroon a dem. Ca ak oyofam. Maa ngi moom nag ñu nekk fii Kaolack, Yàlla dogal Mara Seck mi nga xam ne moom la doon roy dem, mi ngi dem sax fi, dem na ba yori fi boppam. Waaye Mara Seck moom, man bi may nekk Touba, ànd na lu ëpp 6 at. Ma koy aw. Bi ma ñëwee fekk ko nag ma koy roy, te ma bëgg ko nag ndax bëgg gi ma bëgg sëñ Mara ak xasida yi. Ba tax na bëri na programme yi muy jàngee te doo ma ci gis. Waaw, fu muy jàngee rek da nga may gis ma ne ci ginnaawam. Muy nit ku baax, di nit ku labir, di mag moo xam ne maanaam dafa boot ay rakkam daal. Ba tax na bis bi tey jii am tudd rek la woote, waaye boo xoolee jàngkat yi nga xam ne daanaka mën ñoo ñàkk ñëw, ñëpp a teew. Loolu nag ak baaxam la ak woyofam.
Ku fi ñëw dinaa la laaj, yéen jàngkat Kaolack yi ni ngeen nosoo ni ci anamin wu rafet. Lan mooy jubluwaay bi?
Waaw.
Da ngeen am kuréel wala nan la demee ba ngeen takkoo nii?
Waaw, dëgg la. Maanaam loolu ñàkkul sax nag, ndax ne Yàlla dogal na am na daayira boo xam ne daayira jàngkat yi la. Waaw, suñu ameen mi xam na li may wax bu baax. Da di def 15 fan yu ne ñu daje fa, léeg-léeg ñu yóbbu ko ci kër nit. Suñu demee yëkkati fa ay xasida. Waaye ci biir loolu nag, avant loolu sax di am, fekk na jàppante gi ak soppante gi am. Ndax suñu ameen mi li may nekk xale nekk xale, mës a xew la dara te waxuma ko. Lu muy def dama koy wax. Day ñëw ba sama place di waxtaan ak man ci xasida yi, ci ak maanaam mbir mi ni muy doxee. Loolu nag bu fekkoon na ñoom ñi nga xam ne ñooy sunu mag te defuñu loolu, kon xëy na ñun ñi nga xam ne ñooy ay xale dinañ tumuranke loolu. Waaye loolu Yàlla dogal na amu ñun tumurankewul loolu, ndax ñoom ñi leen jiitu, ñi mag ñi, yaakaar naa ci ñooñu lañ ko gisee, ba tax na tey jii loolu lépp di law. Waaw, loolu moom sant Yàlla la bu baax fii ci Kaolack. Waaw.
Macha Allah, noonu am na solo, ñu kontaan bu baax ci ñëw bi. Incha Allah, xam naa boo demee rek andil ñu àll sàmb mu ñëw. Kon Serigne Mohamed Diouf, ki nga xamante ndaw la. Ñu ngi di jaajëfal sëñ Juga. Waaye ki nga xamante ne bi ndaw la di jéem a gëstu ci xaside yi, kooku loo koy dénk? Ndax tamit boo xoolee mbir mi léegoo léeg wax ji bëri, looy dénk ki nga xamante ne bi ndaw la bu dëgmal xaside yi?
Li may dénk sama bopp laa koy dénk rek. Ndax ndaw moom li ko war mooy moo bu soobu ci xaside Sëñ Tuubaa yi, mu xam ne li mu yor du yëfi gone, yëfi mag la yor, te mag mi ko ko jox fa wut fa la wut. Te xaside yi kenn du ci nekk naan damaa gëm sama bopp. Gëm sa bopp amul njëriñ, ndax te tekki woo dara. Booy demee bay gëm, ki nga war a gëm mooy ki bind xaside yi, muy Sëñ Tuubaa, kooku la ñu war a gëm. Nañ soobu ci xaside yi nag, ne ci boole coog fulla ak fayda, boole koog liggéey ci Sëñ Tuubaa. Gëm ne dañ cee war a liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu la ndaw war a góorgóorlu. Waaye war a cee nekk di fuggeeku, di xogaleeku, di naan damaa gëm sama bopp, loolu xaside yi newut foofu. Set moo la laaj ak sellal ak bëgg sëriñ bi ak boole jaamu Yàlla. Waaw, loolu daal laay dénk sama moroom ndaw ñëpp.
Képp koo xam ne yaa ngi sóobu ci xasida yi, na nga sellal sa diggante ak sëñ Touba ak xasida yi, sellal sa diggante sëñ Touba ak xasida yi. Ndax mag ñi nag ñi ngi fi ba léegi de, te ndaw luy jàng ak ndaw luy foo xàmmee nañ ko. Te jamono jii ma gis nii, foo mi daa ëpp njàng mi. Loolu nag dama bëgg ñu ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, ñun ndaw ñi, muy man ak sama morom ak ku ma doon, nañ moytandiku toj naa jàngee, nañ moytandiku su ma jàngee par kenn dootu jàngati. Loo defal jàppal ne sëñ Tuubaa nga ko defal. Sëñ Moustapha Seck bu Thiès damaa mës a dégg ci làmmiñam mu ne saa boo waree bokk sa morom baas di jàngi, nga ne su ma jàngee ba du fa jàngate dara, ka war a jàng du fa jàng, jàppal ne liggéey loo sëñ Tuubaa. Ndax da ngaa yéene sa bopp lu baax, ka ca des yéene nga yéene ko safaan wa. Fexeel loo yéene sa bopp rek na ko yéene sa morom ba. Waaw, nañ góorgóorlu ci loolu nag bu baax, loolu laay dénk ndaw ñi.
Dëgg la, macha Allah. Xam naa kon dañuy jëlaale jëwriñ jonn.
Jëwriñ jonn, waaw.
Jëwriñ jonn moom tamit mu ngi bàyyi ko ba Lat Mbengue ñu ànd, waaye jottaliwaale tamit kàddu yoo xam ne Serigne Thierno Sall joxe nañu ko ci sant ak ngërëm, mu nekk kàddu yi am solo. Waaye jëwriñ jonn mi moo fi teewal kon Serigne bi, incha Allah rabbi, ba pare jiite daara Makaarimal Axlaaq bu Lat Mbengue, moom it mu am kàddu yu seede yoo xam ne faw dina ko yëkkati jëmale ko ci jëmm ji di Serigne Assane. Jëwriñ jonn, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu auditeurs yi nga xamante ne ñuy suivre cabinet Tawfekh TV. Waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau bi. Muy sëñ Malick Sall ak sëñ Ahmed Diouf mi nga xam ne ku ñu sopp la ci xasida yi.
Yaa ma koy wax sànq ci dalaa sopp te mu waxagul la ko ba léegi.
Waaw, waaye tamit di nuyu Di nuyu ñi fi nekk ñëpp daal.
Dëgg la.
Di nuyu ki nga xamante ne moom moo ñu fi ebal, muy Serigne Thierno Sall. Ñi koy ñaanal Yàlla gën gaa wéral Te gën ko fee yàggal.
Amiin. Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Barke Seex Xadim. Di am mbégte ak contentement nag, wax dëgg fa Yàlla, ci teew ci bés bi. Ndax sëñ As moom daa doon sëñ Asu ñëpp. Moom bu xewlee ak nu mu mën a demee, yéene gi yëpp moom mooy doon ñëw teew ci bésam. Rawatina nag muy bésu mbégte. Ndax lu ko waaye mën a defal rek moom, xamal ne moom xëy na danga koy jéem a fay, waaye sax mënoo kaa dab. Waaw, ndax As daal, wax dëgg fa Yàlla, lépp luñ wax ci moom daal, xamal ne am na lu des. Ndax boo jëlee ci daayira Makaarim Axlaa bi nga xamante ne Yàlla defal nañu tawfeex ñu bokk ci. Moom tey buñ demee ba am sonorisation boo xamante ne day mucc ayib, wala Yàlla ci ay loxoom la ko jaarale. Sëñ Malick, yow nag ñu la ciy sant bu baax, ndax foog naa ne sa biir néeg lañ xamante man ak moom.
Dëgg la.
Waaye depuis boobu ba léegi moom chaque jour daal da ngay jàpp ne sëñ As moom boo dajee moom daal da lay soñu ci mbaaxam, ci oyofam ak ci léppam.
Dëgg la.
Ba nga xamante ne Lat Mingué lu fa mën a xew ci lu jëm ci mbiru Serigne Touba, moom la ñuy am yéene moom mu tëjal ñu ko, ndax couleur yi nga xamante ne fasalante nañ ko ak ñu moom. Kon di ñaan rek tout temps bi nga xamante ne moom moo ñu fi boole tey, Yàlla na raw ay waajuram ci xasida yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allahu rabbi. Waaw, As daal moom xamal ne lépp lu waaye wax ci moom daal, am na loo fàtte, ndax mbaaxam moom kenn mënu kaa qualifié. Di ñaan rek Yàlla gën a rataxal diggante yi, yaa rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Ñu sant ko bu baax moom.
Sëñ Malick, sa jëriñ jonn mii day, man mënuma koo fay. Ndax nit moom bu la safoo rek, mënatoo ko fay.
Neen dalaa bëgg te
Waaw, wallaahi maa la raw bak sëñ Tuubaa Mbàkke, wallaahi maa la raw lool, ndax jëmmam ji boo ne ko jàkk rek xam ne murid saadix la. Waaw, ku bëgg xasida yi la, ku bëgg sëñ Tuubaa, ndax dañuy day jataay yu bëree bëri bëri.
Dëgg la.
Waaye loolu mu wax noonu day feeñ ci kanam, ndax saa buñ jàkkaarloo moom maa ngi koy séen ci kanamam. Woo na jëm sëñ Tuubaa, dañ lay bàyyi sëñ Tuubaa nag. Yàlla sëñ Tuubaa taxawu say mbir bu baax a baax a baax a baax, te dëgëral la te yokk kàttan gi bu baax. Lépp loo sémb ci yoonu sëñ Tuubaa bi rek, Yàlla nga ko yeggali ci barke Seeru Yàlla. Waaw.
Xam naa la taak keneen di ñëw.
Sëñ Alla Samb ci yoon bi ñëw.
Sëñ Alla Samb mu ngi ñëw. Projet yi lan la, Serigne Ahmed Diouf?
Waaw, projet yi day mooy dëgg ma liggéey sëñ Tuubaa rek, màggal gaa ngi ñëw. Màggal gi moom sëñ bi bu ñu gisee lépp lu murit jàpp rek na ko bàyyi te xam ne màggal gi rek moo fi des. Waaw, amuñ lenn lu sëñ Tuubaa ak màggal gi. Waaw, nañ ci góorgóorlu, lu ñu war nañ ko def suñ kéemtalaay kàttan.
Incha Allah.
Waaw, loolu rek mooy projet bi fi mu ne nii. Ah, loolu lay dénkaane sama mbokk jàngkat yi. Nañ xam ne màggal gaa ngi ñëw. Xasida yi moom nañ ko gën a fonkaat rek te waajale ko màggal gi.
Incha Allah.
Waaw, man nag am na lu may waajal ci màggal gi, incha Allah rabbi. Xam naa fan yu néew rek dana yëg si ci rajo bi bu soo télé bi bu soob Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla.
Waaw, fii lañ koy dawale.
Waaw, sëñ Alla Samb mi ngi noonu ci bunt bi yegsi na.
Sëñ Alla Samb, waaw, bu ko defee na ñëw moom it bu ñëwee.
Sëñ Alla nag moom Sëñ Ablaat Baabu mooy ñëw nii.
Sëñ Abdoulaat.
Sëñ Ablaat day, sëñ àll day julli waale sëñ Ablaat Baabu. Sëñ Ablaat, bisimilah.
Incha Allah rabbi.
Sëñ Ablaat, waaw, sëñ Ablaat den nee na xam naa day julli. Waaw, waxtu bi jot na ba noppi.
Kon est-ce que
Kon ana sëñ àll mi ngi jege si? Waaw.
Baax na, kon nañu
Waaw, nañ ñëw.
Est-ce que duñ julli ndoo ñun ñëw rek bu ñu paree continuer?
Waaw, sëñ àll yegg si sax, mi ngi ci bunt bi.
Ah, kon aywa, ñu jël ko. Bu ko defee nag 14h10 moo jot ci heure bi ñuy tourné, waxtu bi sax des na.
Des na, waaw. Moo njuga jong mi mooy man ak As Thiam rek.
Ndeysaan.
Dañoo bokk ndey bokk baay ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Doo dem fenn te gisoo juga, gisoo Abdoulaye Babou ci wetam.
Ñoom ñaar ñoo demoon Alfayda.
Ma ngoog bu ci yopp mooy.
Kon ñoom ñaar danaa leen jox suma plainte.
Koo ci gisut Waaw, koo boo ci gisee kenn gisoo ko ci des.
def dafa ëpp.
Soo ko laajee ana diw, mu ne la daa dem bërëb sàngam. Duñ umpante ci dara ñoom ñaar.
Macha Allah.
Waa ay taalibe lañ. Ay jàngkati xasida lañ. Ay ndaw la ñuy sóobu ci yoon wi. Li ma wax léegi ci Njuga Jong moo ne ci ñoom ñaar ñëpp ci man.
Ndeysaan.
Ñoom dañoo doon ay xale yoo xam ne man dama leen a nawloo. Ndax nawloo gi mooy fépp fu ñu gis seen moroomu jàngkat wala seen magum jàngkat, def nañu ko ci seen bopp.
Ndeysaan.
Yow sax yaay dem ba am kersa ci cër bi ñu la jox. Man boog cër bi ñu ma jox man. Damay dem ba damay am kersa ñoom di leen xool. Ndax samay rakk lañ te li ñuy def ñoom ko dàq 100 000 yoon. Donte maa leen mag, maa leen ci jiitu. Waaye dañ ko boole ak oyof, ànd ak taalibe. Li ma wax léegi nag mooy li nga wax ci li ma wax ci ndaw ñi. Mooy ñoom nag bokkuñ ci ndaw ñooñu moom. Bokkuñ ci ndaw ñi nga xam ne ñoo jàpp xasida yi di ko defee ñeneen. Ñoom dañ cey nekk boole ko sellal ko, boole ko bëgg Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu doon ñoo xam ne yaru lañ nag. Li ñuy toogee ne yar ak teggi lañ fees dell. Ñu ngi ñaan nag fépp fu ñu bëgg a yegg, Yàlla na fa sama borom yeggale. Seen diggante ak As Thiam nag, ñoom it xam naa ci lu bëree bëri bëri. Ñoom ñaar ñii. Waaw, fonk nañu As, bëgg nañu As, jàpp nañ ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon dañ ko dalal ak jàmm, mu yeggali ko.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Moom it dana yëngu, waaye bu paree tam danañ diyoo ñoom ñaar.
Waaw.
Sëñ Saliou bañ ma defoon Alfayda.
Njuga ñëwel nii.
Ñoom après danañ ko diyoo.
Waaw.
Ok, fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, barke borom Tuubaa, fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, barke borom Tuubaa. Bi xawlihi kun fa yakunu fil muraad amdan liman yafalu kullu ma araad. Bi xawlihi kun fa yakunu fil muraad. Subhaanahu rabban latifan bi xarib mushafirin lam yara hawlul xarib man xat hadana wa waxaana wa xabaat man asraku walam yatubu fil hiba wa xasana bi ramadana xubba wa laylatil xadri fa nixma rabbaat wa xasana bi ramadana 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 xubba wa laylatil xadri fa nixma rabba summa salaatan wa salaaman daama ala lasi shabintuhu al aqdaaba muhammadin wal ali wa asaabi nujub man nam qulubuhum jalala wul hujub haza wa inil yawma su isaari faqri ila mawlaaya bil ijhaari. Haza wa innil yawma su isaari faqri ila mawlaaya bil ijhaari. Haza wa innil yawma su isaari faqri ila mawlaaya bil ijhaari. Haza wa innil yawma su isaari faqri ila mawlaaya bil ijhaari. Haza wa innil yawma su isaari faqri ila mawlaaya bil ijhaari. Ya rabbana inni musafirun xarib. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana inni musafirun xarib wa laysa lil xayri kahal una al xarib fa habli rujuha misa safari in kaana xayra li bi xayri safari bila kaabatin xilamin wa bila wal fay hunaynu ya karimu wa balal wal kullu insanin taalaqa biyaw fa asli umuruhu ya rabbi yaw bi jaayi xayrul mursalina ya jamil wa jaay isbi wa man lahum yamil addi Sëñ Tuubaa.
Cey borom Tuubaa ak sa.
Noonu am na solo, xam naa dañ lay bàyyi nga def teewañaat ci sëñ As Thiam bi ngeen peree nag. Yow ak Njuga ngeen benn benn lu garaaw incha Allah rabbi.
Na woon fa woon rek.
Waaw, sëñ Malick, sëñ As ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal jàmm Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla def ci ñoom te def ko ci ñun.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Barke Seydina Mohamed, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal bis bi, Yàlla na ko suñu borom bokk ci bis yi nga xamante ni bii mooy bis yi gën a am doole ci moom, ndax daanaka am doom bu ju gane si àdduna, loolu tawféexu Yàlla, ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci seeti suñu borom dénku leen doom, te Yàlla moom mooy def, mooy maye, mooy xañe. Kon bu nu mayee rek jaadu na ñu sant ko. Waaye sëñ As moom mënumaa wax ci moom ay kàddu, ndax sëñ Amet mi xëy na moom a gën a yàgg ak As, waaye li ma mën a ma kàddu gi mu néew mu bari mooy nit ku baax la, dañuy jëflante te ak mbaaxam moo tax soo amee programme ñu dëgg suñu yittee jëm awu ji ko moog sëñ Amet mi ak ñëpp, te loolu nit ko ak mbaaxam moo waral loolu. Man nag daanaka ay kàddu moom dama ko mënta, damaa mënta sori ci ay kàddu, su ma sori rek damay juum moo tax. Waaye daal sëñ As moom nit ku baax la, Yàlla doom ji suñu borom teg ci barke ki mu ko tuddee tamit di suñu xarit Morsi, sëñ Tuubaa boole noo xasaay di muy nit ku baax, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Di la siyaare yow bu baax ak mboolem ñi nga àndal télé bi, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, yokk seen kàttan. Yow moom ci lu baax rek lañ la xam, ndax As saa su nekk lu baax rek la ñuy wax ci yow. Bëri na lu ngeen di déggante fekk maa ngi moom a nekk muy wax ci yow ay kàddu yu baax. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, suñu borom defal la tawféex. Jërëjëf. Aliou Mbacke, man xam naa ni mu la gisatee yow, man de xam naa yombal xiyaamate foofa lay doon
ne yow.
Cey Sëriñ Saaliw Mbacke.
Mbacke.
Da daan tëdd ba xaaju guddi jug di xool ndax ndongo yee sangu nan. Sëriñ Saaliw Mbacke. Bali sa burey Sëriñ Mbacke maaram Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw daan na wax naa ne su ma demee ba man gisatuma leen, damay taxaw Ma leen xaare gisuma leen, damay ñëw jël si leen.
xaar leen.
Waaw waaw. Sëriñ Saaliw Mbacke.
Mbacke.
Man de dégg naa waay Sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Doomi soxna Faat Jaxate jeeg Sëriñ Bamba, sa barke mooy sunu kiraay Sëriñ Saaliw.
Mbacke.
Sa mbégte mooy sunu ngànnaay. Ah, yaa di dooney Mam Bamba.
Mam Bamba.
Mam Bamba.
Ndeysaan.
Mam Saaliw yow.
Kon dëgg-dëgg yow lay way
di la waxtaane Maam Oh.
Saaliw. Yaa nu tere yalwaani.
Yalwaani.
Yalwaane.
Yalwaane.
Maam Saaliw.
Yow cey Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ndeysaan.
Da daan tëdd ba xaaju guddi jug di xool ndax ndongo yee sangu nan Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Ndeysaan.
Amoo morom fii ci duniya bi ñu nekk fa nu jëm.
Ndeysaan.
Kon jéggalal ñi le fi misaal ci géej ak i dex. Ciy borom Tuuba Moo jëf ba jëf jeex.
Mbàkke.
Te jëf jëm jëf jëfal na ku ne. Kenn mënta lim li mu jëf ndax jëf na lu mës a wax. Borom njaareem.
Mbàkke.
Jëfam ju rëy jee tax géej gi walwali daam. Wal na ba penkook sow, wal na fépp ngi jax kuy jaamu bur Yàlla.
Ndeysaan.
Ak koo mën a doon.
Waaw waaw.
Ngay jaamu bur Yàlla.
Ndeysaan.
Te bañ Bamba ma la yërëm. Ndax Yàlla ak Moustapha dun def lu dul lam wax. Te moo ne woon katabtu sukran laa yi sukuran mu tayyabal uxaatibu xayral xalqi fil xalqi wal xuluqi. Te moo ne woon Yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi izni minni.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Borom njaareem.
Mbàkke.
Yaa jax-jaxal jeqi jox jax-jax ji tax fu ne jax. Ay seexu naa daam.
Waaw waaw.
Jeexal nga jax-jax te jaaxal jax ji tax fu ne jax. Ci Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Mbàkke.
Dëkk bi yëngu naay maam.
Coow li na kuréy maam.
Dëgg bàyyi saal fii xaajoon nga feey.
Boo ñëwul du baax.
Maam boy sonn naa, waaw.
Serigne Saliou woo wooy,
ñëwal nga gindi ma, maam.
Boo ñëwul du baax, borom jannatu sonn naay. Serigne Saliou woo wooy, ma.
ñëwal nga gindi
Ay waay, ah maam Saliou, eh maam Saliou, maam Saliou wooy, ñëwal nga gindi nooy.
Bismillahi maa ngi way ki jara sant jaara way te Yàlla buur bi jël ko tey, kookaa di Seexi Saaliw. Yéen murit ndax ñun fu nu jëm ngir haddina ak ki waram, noo mën na def mu jël la dem yóbbu na Seexi Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbàkke gone di goy goli di joowooy, mag di xalaat mbiram bayooy, ñi mel ni man di wax ne wooy ngir jëmmi Seexi Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbàkke bis ba jumaa yi me te moo def li ñëpp yéeme, te moo jël Sëriñ Saaliw keroog ñëpp a jooy ba weex, keroog ni ñëppan julle danoo jóg di waaja dem, danoo wàcc ay kaamil te wax nan ne moo ko wax. Sëriñ Saaliw fajar googa daa dog ji julli ñaan ci buur bi rabbana, ginnaaw bala sooni werd dem gaa ko xotti baax, malaaka ma ngay naaw di wëy ba samaaw ya naa ko ci leer gi nga àndal moo kërëy. Xanaa imaam bu màgg ba Serigne Saliou moo woote xel kom di ko gor, murit bu ne gàddu sa njur mel ni ku jëm xare Badar ngir jëmmi Seexi Saaliw. Adde Serigne Saliou.
Soxna Ayda Saliou, dëgg dëgg daal man bëgg naa la. Soxna Ayda Saliou
ndeysaan.
Jërëmi ci mbéy sa xëya ngala mbaaye yàlla kumba fal njaay gawlo mi ci gàddaay. Dëgg dëgg yaay Sëriñ Béthio mam Bambi caame amuloo dendandoo.
Ndeysaan.
Ah, man de bëgg naa la te way naa la. Soxna Ayda moom Seex Béthio Thioune ci mbaax laa la xamee.
Man de bëgg naa la
te way naa la.
Soxna Ayda moom Seex Béthio Thioune
ci mbaax laa la xamee. Man de bëgg naa la Soxna Ayda moom Seex Béthio Thioune ci mbaax laa la xamee.
bilaay te way naa la. Man de bëgg naa la te way naa la. Soxna Ayda moom Seex Béthio
Ay waay ci mbaax laa la xamee. Ak bëri diine.
Bilaay ak bëri lislaam.
Soxna Ayda ak bëri diine.
Soxna Ayda ak bëri lislaam.
Seex Béthio sa wéetal ja ci mbaax laa la xamee.
Man de bëgg naa la te way naa la.
Lay lay la la
Soxna Ayda moom Seex Béthio Thioune ci mbaax laa la xamee.
Man de bëgg naa la.
Ay waay man de way naa la.
Man de bëgg naa la.
Bilaay man kañ naa la.
De moom Seex Béthio Thioune ci mbaax laa la xamee.
Man de bëgg naa la te way naa la.
Dëgg dëgg
Soxna Ayda moom Seex Béthio Thioune ci mbaax laa la xamee.
Bu ajuma jotee xel yëpp dem ca moome Soxna Ayda Saliou.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg yow de yaaraw jàmma wooy amoo morom. Xanaa xamuloo ne damitu garmi bu ñu tabal ci biir wilaayat day bëri doole. Dëgg dëgg Seex Béthio la ne woon ca mag ñaay mi ngi ci yow Soxna Ayda Saliou, jërë ngeen jëf.
Yaay jàmbaare, yaay jàmbaar, Soxna Ayda Thioune yaay jàmbaar, yaay jàmbaare.
Loolu way wi dama ko fentoon waroon ko def ci 17 avril bi, far yi tey bari moo taxoon def ma ko son, waaye Yàlla seedan ne woon naa aka bam nañu na ngeen ñëw barki Serigne Saliou Mbacke.
Bés buñ ci àggee nañ ci déggoo. Dañuy jàpp vidéo bi Ibrahima après dina ma ko daggal.
Waaw.
Incha Allah bu ko defee lii moom faw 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 ñu.
Incha Allah, incha Allah taala.
Am na solo trop.
Waaw, cabinet Tawfekh nag damay ñaan ñëpp abonné ci.
Incha Allah.
Seen bi ñun mooy sunub seen ñun jànket yi.
Ndaxte kat ki ku am yéene ci jàngkat yi la. Te tamit bu dul dara tamit am na yeneen yoo xam ne ni yu am solo la te mi ngi koy jàllale. Ñun nag ci kàttanu Yàlla incha allahu taala dinañ ñëw ca télé ba.
Incha allah.
Def ak yow émission bu gën a yaatu lii.
Incha allah.
Waaw, ndaxte yéene ji nga am ci ñun xam nañ ko.
Ndeysaan, programme màggal gaa ngi ñëw.
Mi ngoog, mi ngoog, waaw, mi ngoog.
Yoonu màggal, incha allah.
Kon sëñ Ahmed, xam naa dañ lay bàyyi nga ñëw toogaat nii rek.
Incha allah.
Nga daal di sëñ àll rek, bisimilah.
Macha allah, noonu am na solo. Ñu jaajëfal ñoom Njuga Jong ci dio bi ak Laat Baabu, am na solo. Ñu ngi toog ba tey ci plateau bi ak Serigne Samb, Serigne Alla Samb. Moom la ñuy bàyyi balaa dara moom faw mu yëngu rek, waaye di ko jottaliloo sunu nuyoo ci Serigne Mbacke Abdou Salam Jenn, moom it di ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax. Xam naa sëñ Alla dañ lay bàyyi rek nga yëkkati ay bayit.
Waaw.
Bu ko defee ñu door a ñëwaat incha allah.
Waaw sëñ Malick, xam naa balaa sëñ Alla jël, bisimilah, jox ko micro bi. Ñu am nuñ seetlu tuuti ci diggante ma sëñ As Thiam. Waaw, ndax ñun mën nañ cee seetlu lu bëree bari bari, ndax sëñ As mee toog ne di borom bis bi woote tey ñu wuy si ko. Diggante ma sëñ Alla Samb, ku ne xam na ko ci jànkat yi ne ci réew mi ba ñuy génn réew mi nag. Ku dégg As Thiam fu muy waxee da nga dégg ca kàddoom mu ne man Alla Samb mooy sama jàngkat, te Alla mii doon jàngkat tamit jàngkatu ñëpp la. As it Alla it yëg ne As bëgg bi nga ko bëgg ak cër gi nga ko jox mu delloo ko ko. Wax dëgg Yàlla, Alla doon na koo xamee ne sëñ Juga képp koo joxasoo wut ak moom doo xam mooy kan. Nit la koo xamante ni boo joxasoo moom da xam ne nit kese la. Ndax man ba may doog a xam sëñ Alla, wax mas naa ko wax su ma juumu ci daay sax am na bët bu ma ko naan xoolee, waaye bañ toogee ba waxtaan rek la xam ne Alla mi sax moo ma gën, nitu kese la. Wax dëgg Yàlla, ku am taalibe la, ku bëgg sëñ Tuubaa, ku neex roy la ci xasida yi nag. Doon na ndaw ñoo xam ne ci xasida yi ci Kawlax fii bokk na ci ñi ñu roy. Ñi ngi ñaan nag Yàlla na ko sëñ Tuubaa sagal ci xasida yi. Waaw, moom it mi ngi waajal bis bu mag, moom itam bis bu mel ni incha allah rabbi dimanche. Bëgg nañ mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi rek, télé yi, nga def ci ñaan bu baax, soo mënee bokk ca ñun ñëpp ànd ñun teew ca. Waaw, ñeen Yàlla yóbbuñ ca may ñu ndam ci barke sëñ Tuubaa. Aca bismillah sëñ Alla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Barke Borom Tuubaa. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. للمصطفى وجهت ما لي قادا نفقا بلا مضرة فانقادا. للمصطفى وجهت ما لي قادا نفعا بلا مضرة فانقادا. هو الصفي وهو سجاع بما ظلمي والأوجاع. محمد صلى عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. مع بلائي ومع أمراضي وبالردى تنقاد لي أخرادي. نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيب ربي. خدت له كليتي في العلن والسر وهو لي قاد ولني. رفعت قمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أرى تفضيلا. رفعت قمتي إلى الماء سند ولسوانا ساق كل من فند. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكفر القليل. تسليم باق لا يزال سمدا على النبي والرسول أحمدا. أبقى سلامي الكريم السمد على النبي وسيلتي محمد. على نبي وسيلتي محمد. أبقى سلامي الكريم الصمد. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جود يبتدر، ناجيتك اليوم وقبل اليوم، ولي جعلت الفطر فوق الذوم. جئت بذا القصيد ساكرا لك بي وقبل لي قدت فضلك. زنت قصيدتي تي سكورا، ولم تسل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما سافعل، وكل ما أردته منك انفعل. أعطيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في حروفي وغيرها وجدت بالمخروف. ملكتني بكونك الكريم ما قاد لي تفسير وتكريما. أعطيتني ما القلب أنسى كلما مضى من الضر معوت الظلما. كافأني من ما له كفءا أحد بما لخير ساق كل من جعد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفءا أحد. ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد لانزرم. أسأله كونتي القصيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. صل وسلم والتقبل ذا الكلام. من على قارئ ذي العروف بما يفوق الظن من معروف. لناسم الحروف قلد الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح. ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم صلاح مسلما على مسخسه القلاخ. ناجاك عبدك القديم ذا صلاح مسلما على مسخسه الخلاخ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Sëriñ Tuuba.
Macha Allah, sëñ Alla, xasida yi nga jàng am na solo trop. Léegi nag ñu bàyyi la nga nuyoo ak kàddu yi nga xam ne moom nga ci war a yëkkati, incha Allah, jëmale ko ci Serigne Ass Thiam mi nga xam ne moo ñu fi dajale.
Kon dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ñi fi nekkal Serigne Touba. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ba naal yim naalal sëriñ bi yëpp Yàlla na ko yeggale te nu ànd ko ak moom ak taalibe yëpp. Waaye di ko ñaanal xalifa Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Khady Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ba yéene yim yéene ndigal Cheikh Ibrahima Fall yëpp matale ko. Waaye di siyaare bu baax a baax sëriñ Malick Sall, yow mi nga xam ne yaay borom télé bii di cabinet Tawfekh. Di la ñaanal Yàlla sama borom yokku télé bi bam kawe fa njortu lool, ba fu ñuy dégg ab télé rek ñu dégg ko fa di ko fa gis ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci biir réew mi ak bitim réew mi yëpp nag. Di siyaare bu baax ki nga xam ne moo nu fi dajale di sëriñ As Thiam. Ni ko sëriñ Mouhamed Diouf waxee rek, moom Yàlla dafa dogal amul sago ci sunu jëmm, te loolu lépp sëriñ bi ak xasida yi rek waral ko. Ndax ku ne xam na ne xasida yi noo ko bokk te ëppalewu ma ko ci lenn. Waaye Yàlla dogal na fépp foo xam ne samay nawle teew nañ fa, amul kersa ci jël micro ba ne diw mooy sama jàngkat. Loolu nag liñ naan ragal péete day xañe ab cër. Comme ni ko sa xarit ba di defee sëriñ Mbàkke Abdou Salaam Jenn, noo ngi koy nii baax te di ko siyaare moom itam. Yàlla dafa dogal moom it noonu la mel ci nun. Ginnaaw Yàlla bu ñu demee ba gën a jaxasoo ak yow wala nga gën a bàyyi xel sunu tur sax sëñ Mbàkkee tax. Waaw, kon ñuy siyaare sëriñ As te di ko ñaanal Yàlla gan gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Mu tuddee ko nag koo xam ne day kenn ci man, di kenn ci moom, di kenn ci sëriñ Mohamed Diouf mii ak sëriñ Joga Jong mii, di Sëriñ Modou Filo. Yàlla dogal mën na ma ne du ñaar kenn lañu. Ndax lu yendu ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yendu ci moom.
Te loolu lépp Yàlla ak sëriñ bi rek a tax. Muy nit ku baax koo xam ne tur wi liñ ko ciy ñaanal mooy mu dem bay ñaanali doom ji soxna.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Tan fekke lépp te tal ko. Ndax dëgg Yàlla, képp koo xam ne ab jullit nga rek, sa xol sedd na ci. As nag jëf na jëf joo xam ne wax dëgg Yàlla sunu yéene la mottali. Ndax mut si kenn ku ne ci noonu am nga yéene ci moom. Ndax jikkoom moo toll noonu. Ndax sëñ Modou Moussa Mbacke ak sëriñ Fadilou, Seexul Xaddim da leen waxoon ne leen na ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis bëgg leen. Waaye na ngeen defar seen jikko yi ne ba ku jaxasoo yéen dootu leen bëgg a bàyyi. Mut si nag yooyu jikko moo ne ci moom. Kon bu Yàlla dogalee sëñ As tudde ko doom ji, loolu ñun jànkati xasaayid yëpp la ko defal. Sunu xol sedd na ci, sunu xel dal na ci, te noo ngi ñaan sama borom def ci ay tawfiix yu yaatoo yaatoo yaatoo. Ñoom ñaari seen kóllëre seen diggante, Yàlla na ko sunu borom téye te laqal leen saytaane ba bum ci am wàll. Ndax ku ne xam na ne diggante As ak mut si moom suba ngoon la rek. Ba Yàlla dogal na soxna seen soxna yi nga xam ne ñoom la ñuy denc sax, kasaalika ñoom noonu rek la ñu mel. Sëriñ Mohamed Diouf mii nag lii mu wax ci man daa baax rek te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Waaye bu dee mbaax ak yiw ci moom laa ko gis. Mook sëriñ Jóge mi kasaalika naka noonu. Kon noo ngi sant bu baax tey gërëm. Tey xamal sëriñ As daal ne ko tur wi moom bëgg nañ ci lool. Sunu xol sedd na ci te ku ko dégg doone guleet. Waaw, ndax nag wax dëgg Yàlla li dàq ci teraanga yi mooy teraanga joo xam ne dalaa bett.
Dalaa bett.
Ñu jékki-jékki rek ne la diw yow lañ ko tudde. Man ci bëccëg rek la ma woone ma nañ waaj dem. Ma ne ko bismillah, mu ne ma doom jëkk dégg naa ne mën nañ ko tudde. Xam nga ne kon kooku da koo def ngir yàllay kese. Ndax bari waa na koo xam ne bala lay tudde doom da la koy yëgal, wala mu yëgal ko ku taq ci yow ne ko diw laa koy tudde. Waaye tur woo xam ne waajoo ko da ngaa jékki-jékki def ko, loolu jëfi Yàlla rek la. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, bég nañ lool, ñu ngi jégal ma.
Noonu am na solo, ñu sant la bu baax sëñ Alla. Di kontaan bu baax a baax. Xam naa Mouhamadul Amin, léegi li ci topp rek, xam naa bu fekkee ne Serigne As Thiam mën na ñëw ci plateau bi rek, incha allah moom it ñu fexe jël ko. Waaye tam keneen koo xamante ne war nañ ko jël rek, incha allah, bu ko defee moom na ñëw, bu ko defee ñu tëj. Waaye daal liñ ci mën a xam daal mooy tey moom ngénte li saf na xasida lool. Waaw, saf na xasida lool. Yan commentaire nga mën a def ci mbokk yi, kàddu yi nga xamante ne bi moom lañ fi yëkkati?
Waaw, wax dëgg Yàlla rafet na lool, rafet na lool wax dëgg Yàlla. Li ma gën a mbégal na ci jataay bi yëpp nag, sëñ Àll mi ci la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Àll bokk na ci jàngat yi nga xamante ni yëkkati ko yombut.
Ndeysaan.
Te it côté boobu dañu faa niru jikkoo man ak moom. Fuñ ko safoo it du fa dem. Fu mu yëg ne sëñ Tuubaa na fa du fa dem.
Fulla la, waaw.
Moo tax bi mu gisee tey fii, am naa ci ay mbégte lool. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Te lii mu def it defal na ma ko bërki dee moo njaay rek.
Ndeysaan.
Ñëw ci sama bis yoon dafa boo ngoon njàng fa njàng mu neex. Loole àll ku dem ci bisam it da nga koy fay rek, waaye da ngay jéem waaye mënoo ko fay. Da ngay jéem waaye mënoo ko fay. Te wax dëgg Yàlla su melut nii day tooñ, ndax waajuram ku ko xam-xam ko ci sëñ Tuubaa rek. Waaw, te ba tey jiit bàyyiwut. Di ñaan Yàlla na yàggal fi lool te may ko wér lool. Sëñ Yàlla ñu ngi bég ci yow bu baax de. Barke say wax ñu bég ci yow bu baax a baax a baax. Ñaan nag télé bii nga ñaanal ko mu yokk.
Amiin, amiin.
Waaye yow it teew gi ngi teew ba yëkkati fi xasida, Yàlla na doon bunt bi nga war a jaare ba ñëpp dégg la. Te mu ànd ngërëma sëñ Tuubaa nag ci barke Seexul Xadim. Am nañ yéene lool nag, wax dëgg Yàlla ñëpp dégg la. Barke Seexul Xadim. Ndax ñun moom amuñ munuñ, am nañ yéene nag. Waaye yéene nañ la ñaanal bàyyil nag sëñ Tuubaa mu yokk say mbir ba faw nag. Jàngkat bu jafe nga ci jàngkat yi Kawlax yi, ci jàngkat Sénégal sax laay wax. Ci woyof boole bëgg sa bopp, woyof boole bëgg sëñ Tuubaa, woyof boole bëgg doomu aadama yi. Àlla amul ci kenn xaar ma Yàlla. Li koy feeñal rek daayira jàngkat bu ndaw bi nga wax léegi tey jii, bi ñu ko wax léegi rek. Léegi ne lan moo xew ci seen jàngkat yi ba ngeen booloo ba ko xewle ngeen teew ca feeñal seen yéene. Àll mi boo ko fekkee ci jataayu jàngkat yooyu, bokk ci ñi nga xam ne dañuy xëcc di arrière fële. Yéenam lay awoo. Te bu téye micro nga xam ne sax yéenam lay awoo. Barke Sëñ Tuubaa mag dana la aw. Waaw, ba nga bég ba xam ne kii may ya aw ni aw yéene lay aw. Ñu ngi ñaan nag lépp loo xam ne am nañ ko ci xasida rek muy ndam ak ngërëma Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ko bokk ak yow. Waaw, ci barke Seexul Xadim. Sëñ As nag yoon na la fi léegi, nee na joxe na ngaan daal ci biir liggéey bi.
Waaw, noonu.
Waaw, mel na ñi ñoo fi doon teew ko jànkat yi, xanaa bu ñëwee ba ci kanam am na ñu war a ñëw, suñ ñëwee Ñu jël leen rek.
waaw, ñu jël leen.
Waaw, xanaa des nga jox àll rek mu ñaanal jotaay bi.
Incha allah.
Waaw, mu goog incha allah.
Noonu am na solo. Kon sëñ àll, xam naa da nga ñuy defal ñaan, su ko defee ñu xaar li des ci mbokk yi rek, bu ko defee ñu kii ko incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick, ni ma ko waxee woon rek. Di ñaan Yàlla bu baax a baax sa télé bii suñ borom yokk, ndax lii kat daa bokk ci liy yaatali mbir mi léegi. Te jëmtukaay yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, Ku wonewut sëriñ bi, leneen loo mën a wane it amul njëriñ. Wane sëriñ bi rek moo am njëriñ. Kon yal na Yàlla dooleel dooleel télé bi ba yokk ko fu kawe sa njort, barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, di sant di bég bu baax a baax te di la ñaanal yow it. Wax dëgg Yàlla, dégg nañ la, dégg nañ say jëf, say taxawaay, rawatina nag maanaam jàpp nga jàpp Aas mii. Waaw, damay wax ne Aas it man ku ko jàpp mën nga jàpp rek, ndax nit moom bu fekkee fu mu teew ne diway sama nangam, kooku mënatoo koo fay. Waaw, te wax dëgg Yàlla bu du toon li may waaj bis sax nag dama fi nekk ak moom ba guddi. Waaye nag comme xëy na ndeysaan maa ngi waaj lu mel ni man tam, moo tax ma ne naa fi ñëw yendu fi ba Yàlla dogal ñu joxe xéewal yi ba noppi rek, ma doog a wàññeeku. Waaye ñun suñu yéene ci moom, ndax sama waajuru góor dafa maa mas a fekk ca kër ga, fekk mu dajeek moom ak cant fii ci Ocass boo xam ne soxna Yat ma fay moo ko doon def. Sëñ Mbàkke Abdou Salam Dieng di ko waxtaan, moom Aas mi ma ko doon jàng. Keroog sama baay bi mu ñëwee dana ma àll, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Aas Caam jàngkat. Mu ne ko, mu ne ma kooku di mënatoo koo fay. Mu ne ko, mu ne ma wax na ci yow kaddu yoo xam ne ca mbooloo ma as gor rek moo koy def ak ñàkk a ragal péete. Ndax bu xalaatoon ne bu ko waxee leen lenn mën na ko cee fekk, du ko wax. Waaye ci mbooloo la ko waxee ne diw sàngam mooy sama jàngkat, te loolu yamut ci wax ko, da koy jëf. Ndax dana dajeeg yow sax ci ay jàng, jekki-jekki xool sa téléphone, gis fi ngeen toog mu def ci dara loo xam ne bi nga ko ci def da ngay xool da xam ne moo ko ci def. Loolu nag oyof ak sëriñ bi rek moo ko waral. Waaye nag bu la ci kenn nag la sëñ Modou Moussa Mbacke waxoon ne képp koo xam ne nangu ngaa oyof, suñu borom moo lay yëkkati. Waaye ku diis moom da ngay dégg rek. Kon Yàlla nañ sëñ bi doole dimbali bañ doon ay taalibe. Suñ lépp daal Yàlla nañ sëñ Tuubaa rek. Jërëjëf Sall, jërëjëf.
Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yónneen, wallaahi yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yónneen, wallaahi yaay waane.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.